Des juges d'instruction. Ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour.
Ah, mais lii leer na. Waaw.
Mame Mbaye Niang mi dem làqatu ci Canada.
D'accord, léegi damay li yéen laay laaj quoi. Selon li nga xamante ne sama papa moom la wax. Rapport yi loxo Ousmane Sonko jigu ci. Ak li nga xam ne Ousmane Sonko ne man maa ko jël jox ko li nga xam ne moom mooy IGF. Donc tudd ci Pape Malick Ndour. Man boo gisuma différence bi tax ñu war ko convoqué.
Comme ñëpp, comme ni mu jaaxalee ñëpp.
Quoi. Waaw, man du ma déggee ñaari. Gisuma leen loo xamante ni war nañ ko ci mën a woowee, parce que ñun ñoo ko dégg ne Ousmane Sonko moom moo ko waaw.
Mais sa papa, ndax exactement bu ñu sukkandikoo ci wax ji nga xamante ni bi jàpp nañu ne wax na ko, c'est-à-dire am na ci ay preuves solides? Ndax fii de boo fi ñëwee, preuve la ñu lay laaj, maanaam ay preuves yu solide ne ndax loolee ba nga koy wax fan nga ko jaar ak xeet ya caaju. Ndax itam mënuñoo jàpp ne aussi convocation bile dina wuuteeg bi nga xam ne moom la fi njëkkoon a ñëw? Ndax tey buñ ko dégloo ci mbir mu ni mel, jàpp nañu ne war na cee mën a am ay jafe-jafe yu bare bare, comme ni ko ay taskatu xibaar yu bari waxee.
Waaw, d'accord, xam nga loolu nit buñ la convoqué, donc bu njëkk bàyyi la, boo ñëwaatee xel yu bari dañuy yaakaar ni boo ñëwee mën nga ci def yu demee loolu. Mais moom wax na ko tey suba, je pense que ni ñëpp dégg nañ ko bi ñu ko woowee appel. Mu ne ci li mu nekk nii da ciy wax maam continué ci wala mu wax ci dem kaso. Kon je pense ni moom amul lenn loo xamante ne ni dina ko arrière ci li nga xamante ne ni moom la ci ay propos. Parce que bu ñu fàttalikoo jamono Macky Sall grand, ñun ñëpp couvrir nañ loolu. Bi ñu bi Ousmane Sonko dem di wuyu ji, naam, gis ngeen niñ ko daan gazé, gis ngeen niñ ko dañ daan toj otoom sax pour jël ko yóbbu ko. Mu daan daj lu metti bu musaan wuyu ji. Mais ñu bay lan leen daan wax? Loxo Macky Sall la. Macky Sall moo digle maanaam pour Ousmane Sonko bañ a bokk candidat. Loolu je pense que ni booy na suñu nopp. Kon damay jàpp que ni politique la. Moom bu ne li nga xamante ni rapport bi kiiwu ci loxo Ousmane Sonko. Donc damay jàpp que ni maanaam politiquement la waxee. Donc day baax nag nit ñi dégg bu baax fa muy waxee. Mais bu fekkee nit day wax rek te doo dégg, je pense que ni ñii lay andi ba jaar tey convocation bi nga xamante ni am na ko.
Waaw. Mais nag jàpp ne tey sa papa, ñi nga xam ne ñoom ñoo di xale yi nga xam ne ñoom la ñuy jàppee booy yi def ay 24 heures wala yi def ay 72 heures xëy caaju, dañ ko atteindre comme ni ñu atteindre ñu bëree bëri. Sa papa journaliste, parce que xabaar la bu mag a mag, sunu papa la ci mbir mi, waaye itam sunu maam la ci mbir mi. Ndax jàppoo ni tey mënoon na defee noo xamante ne bi maanaam du wane ne tey booy yi de ñoom daal dañ koy atteindre ci wàll gi?
Laaj nga question bu am solo. Ba tey ci affaire 72 heures. Ndaga Ndiaye. Comme ni ko gars yi di daan tegee Ndaga Ndiaye ak yooyu, bu nekkoon loo xam ne vraiment lu neex la woon ci ñun ñi nga xamante ne ni suñu maam boobu, Yàlla Yàlla gudd fanam. Bu ba tey son buñ koy teg ñun dañuy bég. Loolu nag ñun dañ koy jot loo xamante ne nii grand. Billaay wallaay, ay menaces jot nañ ko suñu kër. Duñu saaga. Umpale woon TikTok bi dañ daan taf sama maam saaga ko. Taf sama maam di ko wax wax yi ñaaw. Ba tey déggoo leen procureur autosaisir jël ci kenn. Te tey amaana ñi nga xamante ne nii sama maam moo leen jur, samay papa wala samay bàjjan, tey jii bu fekkee dañoo génnoon tontu saaga comme ñooñu, procureur day autosaisir ñu woo leen. Kon ñun dañoo génnoon tontu saaga comme ñooñu, procureur day autosaisir ñu woo leen. Kon ñun dañoo dund loo xamante ni vraiment dañ koy dund ci li nga xamante ni moom mooy gëm-gëm ak dal boo xamante ne nii je pense moo tax à chaque fois duñ def yenn erreur yi. Ñu bari dañuy jàpp ni 72 heures boobu ngay wax def ñoo métti. Yàlla xam na ne mbégte la ci ñun. Tey boo ñëw suñu kër, wifi bi Ndaga Ndiaye moo ci ne. Waaw.
Seen kër wifi bi?
Suñu kër wifi bi Ndaga Ndiaye lañ ci bind.
Am na lu waral loolu?
Parce que loolu fierté la ci ñun quand même. Mot de passe boo ci duggee Ndaga la nangam nangam arobase. Kon ñun fierté la, képp ku jaar ci koñ bi rek wifi bi bu la boo ko xoolee dañ ciy gis Ndaga Ndiaye, ko loolu fierté la. Tey amaana tey ñu màggoon donc da du dégg suñu maam ay yoo xamante ne mooy gën a garaaw, loo xamante ne tey bu ñu dajee dañuy sëgg. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Ba loolu noonu amu ko ci ñun. Ba loolu noonu ñun amuñu fenn fi ñu mën a taxaw ne Papa Ngagne Ndiaye suñu papa la. Amuñu fenn foo xamante dañ fa rus a taxaw ne Boucounta Ndiaye suñu maam la. Waaw.
D'accord, tout à l'heure yaa ngi leeral nii ki nga xam ne moom moo di seen papa, tey bu génnoon wax dara wala mu saaga kenn wala ay mbokkam génn saaga kenn, justice daa ko wóor. Ndax da nga jàpp ne tey yoonum Sénégal dafa jëng jëmee ci wàllu googee?
Ah, ci côté boobu man loolu laa jàpp. Parce que sama maam wax nañ ko ci lu ne. Grand, billaay wallaay, saaga nañ ko, tuumaal nañ ko live. Da ngay gis nit ku toog deg live wax ko lu ko neex te dara du ko ci fekk. Te amaan ñun tey bi ñu génnoon tontu wala boog ñu saaga comme ñoom, yoon daf ñu woo. Mais ñun mooy li ma wax, kilifa dañ koo am. Moom mi sama kilifa la, sama papa la. Mais démb ci guddi boobu maa ngi liggéey doon def émission Feeling Dakar. Bi ma retourné laa dajeeg moom muy dem. Donc bu mu ñëwee, kilifa weesuwul ñu woo la nga ñëw tàggoo li nga xam ne ak sa papa ne ko dañ maa convoqué, ñaanal leen na bu subaa damay dem wuyu ji. Kon moom fierté la. Ñun xamoon nañ ni bu xëyee Day ñëw wuyu ji, loolu kese la quoi.
Ok. Waaw. Léegi état d'esprit bi nga xamante ne daal dina ñëw di ko wuysee, gisoon nañ sérénité bi mu amoon bi pas, est-ce que même état d'esprit bi nga constaté ci deuxième convocation bi?
Yàlla xam na ne man bu njëkk baak ak bu tey bi, man même boobu laay gis. Yàlla xam na loolu, parce que moom lu muy wax daf koo gëm. Gannaaw moom lu muy wax daf koo gëm. Koo xamante ni ci jamonoy Macky Sall nga ko daan wax, mais chronique yi buñ ko fàttee. Donc ni mu daan waxee Macky Sall noonu la teewee justice bi. Ku wax mu jàpp la, jaay la doole, tëj la ci biir kaso bi. Mais loolu jamonoy Macky Sall la ko waxoon. Mais loolu bi mu ko daan wax, ñi nga xamante ne ñoo faree ci Ousmane Sonko, rawatina patriotes yi, ñoom ñoo daan jubilé di ànd ak moom. Donc bu musaan koy ne daan li may wax ni bugg du ma ko wax pour kenn kontaan, day wax ci gëm-gëmam. Mais alors que tey ñii bu toogee mu am gëm-gëmam, mu génn wax ko. Je pense que ni amul leen loo xamante ne nii mun na ko ci andi problème ci li ma jàpp nag.
Ok. Personnellement man dama jàpp ne mbiru injustice daf ci am en tant que confrère. Mais de ce fait tey bu fekkoon ne ci doxalinam ligne éditoriale dëgg am na, mais bu fekkoon ne tey en tant que koo xamante ne dëgg la yow ci métier bi nga ne nga am beneen opportunité muy sa waajur comme ni mu nekk suñu waajur, bu fekkoon ne doxalinam am na loo ci orienté loo xamante ne parce que chaque jour di dem tribunal di ñëw lu dul dara sax ñun ñi sax daf ñuy sonal ah vraiment, te parce que il faut ñu soutenir ko ci mbir mi.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Xam nga nit moom ak gëm-gëmam. Da nga koy xalaat, da nga koy waxal li nga xam ne moom mooy gëm-gëmam. Man su ma toogee ci plateau di def émission, lu ma gëm laay wax. Su ma toogee ci plateau ci Ousmane Sonko, lu ma gëm laa wax. Man ñu bari sax bëgguma ko woon wax, mais ñu bari am na jamono ku ma woo ci waa APR bëgg la invité, da ngaa ma noo yow ci Ousmane Sonko far, alors que demeewul noonu. Moo tax man la ku ne ak sa gis-gis. Man jàpp naa tey jii di ñaan Yàlla mu dem këram, mais jàpp naa mercredi bu defaat émission. Donc lu mu daan wax.
Même style.
Même style bi lay wax. Lu mu daan andi même loolu la daan andi. Te buñ waaw. Ok, sorti Cheikh Bara, gis ngeen ko grand. Cheikh Bara moom bu kii ñëwee li nga xamante moom mooy élection ba mu nekk député. Moom daa toog ci ñëpp ne man député Ousmane Sonko laa. Kon xam nga koo kenn gën ko bëgg Ousmane Sonko. Ndax lu bari ci gouvernement bi ci moom la ñuy taataan pour après mun cee waxtaan ak li nga xamante ne ak moom. Kon je pense que ni loolu noonu dégg nga lu mu wax, nee na am na ñuy génn di saaga Ousmane Sonko, ñuy génn di ko diffamer, di wax wax ji gën a garaaw. Comprendre nga te yoon wax ci dara. Kon amaana tey lan moo waral Papa Ngagne Ndiaye wax loo xamante ne nii ñee li ñuy wax moo gën a garaaw ñu koy convoqué, mais Cheikh Bara Ndiaye moom moo bind loolu. Kon je pense que à la fin tamit ñun duñ comprendre lan mooy nekk ci biir quoi, waaw.
Mais laataa ñu la bàyyi, am na loo maanaam wax léegi ci kàddu ah léegi ñi jàpp ne peut-être Makhoudia, j'espère que Makhoudia ah. Abdou Khoudia du moins Pastef la àndaw ko sa baay wala suñu papa sax dañ jàpp ne il est favorable au régime. Loolu déclic boobu Sénégalais yi, ça veut dire dañuy juger ci loo xam ne peut-être maîtriser wuñ ko.
Maanaam comprendre mi li nga maanaam da nga bëgg.
Comme yow daa am ñu jàpp ne Pastef Ah.
Man. Waaw, ci ñu bari.
Waaw.
Te amaana man sama.
Da nga ko jëfee, da nga ko waxee wala lan moo xew?
Jëfewu ma ko parce que damay xool li nga xamante ni moom mooy yoon ñu def ko. Sànq maan la koy wax. Ousmane Sonko jamono bi mu daan génn ci ñi ko daan def lu nekk di ko gazé ci nekk. Mais loolu képp kuy journaliste loolu ñaawlu nga ko. Parce que nit ki warul dem wuyu ji di am tolof tolof boobu. Côté boobu la rek. Léegi man analyse bi ma amoon ci loolu. La ñuy jàpp que ni man dama ànd ak Ousmane Sonko, man ànduma kenn, sama liggéey laa def, waaw, dëgg laa àndal comme ni nga ko waxee.
Waaw. Dégg nañu aussi ce matin ki nga xam ne moo di Pape Ngagne mu ni li fi nekk jamono ji li ñuy dund ak ñoom loolu la ñu gisoon également bu njëkk ba, c'est-à-dire dañuy jël justice bi di ko xeexe ak seen ay adversaires politiques. Bu ñu xamee Pape Ngagne, gis nañu position yi nga xam moom lay war a faral di joxe yenn saa yi. Jàpp nga ni c'est dire da nga koy dëggal wala peut-être ñun journalistes yi ñoo war a xool une partie ses propos yi nga xam moom la ñuy tenir wala forme xeex la comme ni mu ko waxee?
Ah, mais bu yàggee tamit ah mun nañoo ñott loolu de, parce que maa la koy wax, boo xoolee jamonoy Macky Sall, ñun ñëpp buñ daan musaan dem defi émission, suñu yaay yi wala suñu papa yi dañuy avertir ne boo leen demee xool leen bu baax li ngeen di wax ndax dëkk bi wóorul. Mais tey bu ñu demaa bay dundaat pression boobu kii, kon ba tey loolu mu wax moo am pression bu ñu amoon foofu. Moom jàpp nañu ñun ba tey loolu la ñu am. Mu ñu wax ko ñu ñàkk bañ wax. Tey kuy dem di def émission dina la lan maytul wala xalaatal bu baax li ngay wax. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.